Macha Allah, ñu ngi koy, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi di pratiquer culture indien bi ak lan moo poussé nit ñi ba ñu bëgg li nga xamante ne ni boo di culture indien. Ñu bëri ñu ngi ne sénégalais surtout dañoo niroo ak indo yi culture, loolu moo tax. Mais man dama naan gën na sori foofu, ndax indo yi, maanaam li ma ko faral di waxe rek, dañuy jouer ci, dañuy anticiper ci dundu doomu aadama yi. Maanaam ay film yi nga xamante ne ni da nga koy seetaan ca 1960, tey boo koy seetaan day mel ni démb lañ ko tourné, wala sax ki ko xalaat tey la ko xalaat, ndax day méngoo ak li nga xamante ne moom la ñuy dund ci jamonoy tey jii. Benn nañ la jàngal yaay nu muy dundee ak njabootam ci biir këram. Rôle bu njëkk boobu la ci biir industrie cinéma indu, ñu ne la yaay nii la war a comporter ak ay doomam, nii la war a gérer ay doomam. Jóge ci loolu won la papa nan lay gérer li nga xamante ne ni moo di ay doomam pour teg leen ci yoon bu baax bi, ak yaay bu baaxee nan la war a doxale ak njabootam, ak njabootam naka la ñu war a doxale ëllëg si biir bu fi yaay nekkatul wala papa nekkatu fi. Ñu wonaat la ki nga xamante ne tey jii day yoo nekk ci yoon bu safaan bu muy bandi bi, ki nga xamante ne ni banditisme la jógtee ci dundam. Ñu wonaat la kene yoon bi nga jël nii muy yoonu mbon, comme ni ko bandi yi di jouer, moo xam Gabar Singh la wala ñoom Amrish Puri yi. Ñu won la kene bandi toujours mu jëm du baax. Ñu wonaat la ki nga xamante ne ni mooy acteur principal bi, nga xam ne day def lu baax malgré jafe-jafe yi muy jànkonteel ci film bi ak ci àddina. Maanaam lu muy jàngale foofu mooy bu dee da nga baax, mën nga jànkonteel jafe-jafe bu mën di am ci àddina, waaye mujj bu baax da nga koy am bu dul fii di fële. Loolu dañ la koy jàngal aussi ci li nga xamante ne ni moo di film indu. Ñu jàngalaat ki nga xamante ne ni moo di ndaw ñi, ñu jàngalaat la naka la ñuy sëyee ci kër famille, naka ngay toppatoowee sa goro, naka ngay toppatoowee aussi sa borom kër, naka ngay toppatoowee ay xaritam, ba ci ñi nga xamante ne ni yéen a bokk koñ, naka nga ko, maanaam naka nga ko war a dundee. Loolu tam ñu jàngalaat la ko ci li nga xamante ne ni moo di biir film indu. Ki nga xamante ne dafa ñàkk, ñu jàngalaat la naka nga war a mën a def pour doylu, doyloo li nga am, maanaam bañ a ñàkk di ñànki. Loolu dañ la koy won ci biir film indu. Wonaat la foofu ne la ndar xayul rek sotti, maanaam àddina dara yombul, da ngay temp temp, maanaam moo gën yuret, ngay góorgóorlu di ñafe, di ñafe, di ñafe ba Yàlla may la nga am. Comprendre nga? Loolu yëpp dañ la koy jàngal ci indo. Waaye am na beneen sens bi nga xam ne moo gën a convaincre nit ñi ci indo, ci li ma seetlu ak li ma gis, muy wàllu mbëggeel. Parce que àddina lépp bëggante la. Dañ lay won que ne boo bëggee aborder jigéen ak boo gisee jigéen ju baax rawatina, naka nga ko war a aborder. Da ngay gis ci film indo yi ndaw si yore sareem bu gudd di doxantu, moo xam fu muy mën di doxantoo, as waaye tollu fële seen ko, gis ci moom ay qualité, moo xam qualité yi mu gis ci moom, benn taar bi ci lay bokk, deuxièmement na muy solo ci lay bokk, na muy doxe ak na muy waxe sax, ak jonge-jonge ba nga xamante ne nii day nekk ci gu jigéen ki. Waaja da koy seen ci moom bu toll fële seen ndaw sa, dal di ñëw aborder ndaw sa, dal di liñ lay jàngal ci indo, dal di wàcce ay bëtam, tourné def nii. Waaja ne ko: "Ah, yow xam nga ne da nga yóbbu sama fit wala nangam ak nangam." Ndaw sa dal di daw, ñu nga gis ndaw si daw. Ñu won la foofu ne la jigéen day am kersa ba nga xamante ne nii góor du la ne dama la nopp rek, maanaam ci saasi rek nga dal di am noo taxawee. Ndaw si daw, waa ji dal di koy topp, xëcc sari ba, ndaw si rekki la ndànk ba jege waa ji. Waa ji ne ko li ma la wax. Ndaw si da koy xool ci ay bët, tontoo moo nekk ay bëtam. Au lieu muy wax ak waa ji ne ko bëgg naa wala lii ak laa, mais ci bët rek ndaw si day tontu waa ji. Ñu woon la foofu ke ne jigéen, maanaam nit mën nga wax ak nit ak nit ci bët ak bët, te du tere, maanaam du jar sax nga fay nekk di wax. Ñu jàngalaat la aussi li nga xamante ne ni moo di communication, naka nga war a waxe ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga seqal, moo xam ci liggéeyukaay bi la, moo xam ci famille bi la, moo xam ci fépp fu mën di doon, ci fi nga xamante ne da nga fay fréquenter, naka nga war a mën a communiquer ak nit ñi ba dal di am communication bu baax. Waaye nga xam ni ngay waxe ak doomu aadama yi, kii moo la mot yaay, maanaam ni nga war a waxe ak moom, kii sa moroom la, ni ngay waxe ak moom, sa borom kër, ni ngay wax ak moom. Yooyu yëpp nekk ay valeurs yoo xam ne indo yi dañ ko incarné, imposé ko àddina nag, ba àddina daal di koy jël psychologiquement. Yow bu dee jigéen nga di seetaan film indo, danga naan man nii laa bëgg a sëyee. Bu dee góor gu baax di gentleman tamit, da ngay toog gis sa bopp ci li nga xamante ne ni mooy culture indien bi ak nañ koy pratiquer ak na seen jigéen yi Di tarbiwu seen borom kër pour war a am seen bànneex. Bu dee ci côté ngëm-ngëm tamit dañ la koy jox. Même bu dee bouddhiste nga, dañuy wone nit da ngay am ngëm-ngëm. Won la ni ñuy jaamoo seen xërëm yi. Bu dee ci rôle bi nga xamante ne ni aussi côté diine la, dañ lay won que ne jigéenu l'islam da nga war a yiw, da nga war a sell, da nga war di rafetal lu bëri ci sa dund. Loolu poussé ñu ñu indi li nga xamante ne ni moo di sénégalais yi koy pratiquer ak fépp ñi nga xamante ne tey ñu ngi koy pratiquer. Souka Mbaye, ma laaj la lan mooy sa xalaat par rapport ak thème bi.
Benn, li nga indeeti amatina solo, Fatou. Ndax da nga ni da nga indi ay tiktokers ak ñoo xam ne dañoo solo yëre indophile ni ñuy mel. Di wax ni que bu fekkee indo la, danoo yiw.
Waaw.
Seen solu dañoo dafa yiw torop, macha Allah. Di nga solu, di nga jël sa chari, di nga wëndeelu li jigéenu naar it noonu la mel.
Noonu lañ xaw a mel.
Noonu lañ xaw a mel. Sénégalais yi tamit am na ñoo xam ne tamit noonu la ñu mel. Waaw, di wax tamit bu dee tamit si seen wàllu éducation sénégalaise tamit am na foofu fu mu fa jëlee tuuti. Bu dee ci wàllu sëy, waajur yu jigéen yi dinañ la boo tolloo ci sëy, dinañ la waxtaanal ni la lii ak lii ak lii moom nga war a def. Bu fekkee bu dee ci lislaam tamit dañ lay jàngal tamit li nga xam ne rek moo di sa lislaam. Bu dee tamit loo xam ni da nga ko war a def ci sa néegu sëy, dañ la koy jàngal it aussi. Bu dee man ci li nga xam ne moom a gën a neex ci indo mooy yiw gi sol dinañ sol kii ci biir loo xam ne seen jumax dina feeñ, mais dañuy yor chari boo xam ni da ko ci wëndeelu.
Solu bu correct bi ñuy Lëmas, waaw.
Xoolal ki doon def mariage bi.
Marie Louise
Voilà, xoolal ni mu yiwee. Yiw na, sol na robe bu jot te kenn kiiwu ko. Léegi nag loolu ñu ngi koy bëgg a jël te loolu
Loolu mooy lenga te xale yi jël nañ ko ak doole.
Waaw, te loolu lu am solo la, lu am solo la, Fatou, indi nga lu am solo wax dëgg Yàlla.
Aha, waaw, Mbengue Mboro.
Indo yi de saay saay ñoo ma ci doy. Kii wu indo yi, man damaa nekk ci ay groupe WhatsApp bu indo, boo bëggee ma dugal la ci.
Bu dee baax na.
Mën naa laa envoyé ay lien groupe WhatsApp bu indo laa waxuma la ay indo Sénégal yi de, indo.
Original.
Waaw, wóor na Yàlla, man kay mën naa la envoyé lien nga dugg. Boo duggee nga gis indo yi nañ nekkee. Da nga naan ñii ñoom ndekete nii lañ mel. Caay caay bu mat sëkk lañ nekk.
Groupe WhatsApp nga wax de.
Groupe WhatsApp, waaw, ay groupe dafa am ay groupe WhatsApp.
Waaw, groupe nga wax.
yoo Xamante ni bi non, mën naa la envoyé lien.
Baax na, baax na.
Nga dugg léegi, nga dugg ci groupe WhatsApp bu indo yi. Parce maa ngi ci groupe WhatsApp bu indo yi. Mës naa cee dugal sooy bu envoyé ko lien bu dugg, bu dem indo yi di ba ne ko indo yi di lañ nekkee de saay saay wuyu.
Ak i
Voilà. Li am solo mooy li Fatou wane nii. Dafa wane cofeel gi nga xam ni sénégalais yi am nañ ko ci culture indo. Ba tax ñu adopté lu baax la nga xam ni moom la ñu gis. Comme li nga xam ni moom la fi lim sànq. Que ni boo seetee filmu indo mën nga ko seetaan sa xel dal. Ci ni du ñu doo fa gis fóonante. Mën nga ko seetaan ak sa doom. Mën nga ko seetaan ak say kii. Am na loo xam ni doo ko gis. Parce que Inde nag c'est comme ay Sénégal yi tamit. Comme Sénégal nag moom ñu ngi exagère sax ci théâtre bay summi silip. Waaye Inde moom loolu yegguñu fa. Donc Sénégal moom ma ngay xuus jëm ca caay-caay goo xamante ni gii wax dëgg fa Yàlla. Boo demee Inde, doo fa gis yu mel noonu ñu koy def ñoom ci seeni film. Bu nekkee cinéma Inde am na lu bari loo xamante ni bii def na ko ci Sénégal.
Démb waaw. Ci éducation nit ñi.
nit ñi bëgg ko. Waaw, loolu nag nit ñi ni ñu adopté loolu nag tamit aussi man dama doon bëgg tamit. Xam nga kii dañ ne daf doon marié. Maanaam dañ ko doon takk. Bu fekkoonte ni culture am la wane. Man defe naa foofu moom boobu moo doon gën. Parce que tey jii Fatou, defe naa buñ la doon takk yow, culture séeréer ni nga xam ne noonu lañ kiiwee, defe naa boobu nga war a jaay. Bii nag Inde moom danañ ci kontaan lool ci lii. Inde war nañ cee bëgg lool parce que daf leen a jaayal seen mbir.
Mais wane na cosaanam aussi. Wane na solu pulaar bee.
Waaw, solu pulaar boobu nag boo seetee amut buzz ba am buzz mooy solu Inde Loolu moo lay wan nag ne la sénégalais dañu bëgg roy dàq.
C'est que yëfu Inde moo xaw a mel noonu.
Maanaam li nga xam ni moomuñu ko moom, moom la ñuy gën a yëkkati que li ñu moom. Te li ñu moom wax dëgg fa Yàlla tamit, buñ ko jéemut a yëkkati, du jóg ca kaw. Donc il faut tamit loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Parce que man bëggoon naa xool ñu ne kat Séeréer bi buñ koy takk, lii mooy cosaan, ñu def ko wane ko. Mais par exemple da ngay gis nit ñi sax dañuy am complexe bi pour wane seen cosaan. Xam nga, parce que gis nga yow mi ak Didi mi, vraiment man par exemple damay am mbégte ci parce que damay xam ni fier ngeen ci li nga xam ne moom te contraire jigéen, xale yu jigéen yu bari yoo xamante ni bii par exemple sax kii li bu ñëwee toog ni muy tamoo gànjaay, waa gànjaay dañ ci. Donc loolu c'est très important, Didi. Loolu du lu ndaw. Parce que am na ñoo xamante ni bii yow da ngay taxaw am fierté. Boo koy wax nga yëg ni kii li muy wax daf koo neex.
Ñaaxaar nag.
Kii yam du ko loolu.
Ah, jàngaay nag.
Mais am na ñoo xam ne benn ñaar dañuy jékki-jékki fàtte seen bopp, fàtte ñu loolu. Comprendre te loolu day nekk loo xamante ni bii lu doy waar la. Te ci qualité li nga xam ne moom nga wax sànq ci mbiru film indo yi. Film indo yi danaan defar, ah, li Fatou wax lu wér la. Dañuy defar, dañ lay wan ne la kuy def lu bon ci lu bon ngay mujj, kuy def lu baax ci lu baax ngay mujj. Promotion boobu mooy li nga xamante ni bi moom lañu jóg. Loolu nag bokk na ci li tax tamit sénégalais yu bëri tamit daal di ko kii ak sentimental. Sénégalais tamit dañu bëri yërmande. Donc ak lu leen waaye mën a wax tamit, am nañ yërmande ci nit bu ñu gisee nit ki sax nekk ci ay difficulté dañ koy moom kay ki ñuy mere mooy koo xam ne sax jég yaa ngay bëgg a avancer. Loolu la ñuy bañ, waaye boo nekkee ci difficulté ñoom ñëpp dañ naan ndeysaan, dañ lay yërëm, am ci yow kii vraiment am ci yow loolu. Waaye boo commencé jëm kaw nañu ah waa jaa ngay bëgg a dem, nañ leen ko galgal bu toog. Donc loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Vraiment di wax nag ne bon, man dama jàpp ne nag vraiment ambassade Inde moom, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi góorgóorlu di wane tamit culture Inde, parce que di ngeen koy wane fii am gis amul kenn kuñ koy wane noonu culture am. Chinois yi defuñu ko, defuñu leen noonu, kii defuñu leen noonu. Promotion boobu ñu am fii nag ci réew mi, waroon nañu gën a mën a participer, gën leen a jàppale ñi nga xam ne ñooy indophile yi. Donc parce que yaa ngi nii da ngaa gis loolu rek, ay indophile ne la lii lu tere nga wane ko. Donc ñoom ñu ngi am yéene nga wane loolu. Donc loolu vraiment day wane rek que ni ambassade yi Inde daal war na bàyyi xel bu baax ci li ngeen di def quoi, vraiment.
Dëgg la, am na solo, macha Allah. Omar Bundu Xataab.
Waaw, jërëjëf Fatou. Mais li ma ci jàngat mooy nit moo bëgg lu rafet. Déjà nit muy bëgg image, di gis lu rafet. Te ñi leen toppandoo yëpp, pour man rafet gi indo yi, comme Salima am na lu ñaaw la ñoom indo yi. Mais day jël seen li rafet, ñu exposé ko.
Naa la dugal ci groupe.
Di ko jaay, dugal ma di ko jaay ci àddina bi. Yaa ngi gis lu rafet loolu nag moom la nit ñi gis, parce que Inde bu dul sax solin wi ak feccin wi ak wayin wi, mais jëmm ji rek. Pourtant am na ay Inde yu ñaaw.
Waaw, bëri na.
Inde yoo xam ne tey boo leen gisoon mooy loolu. Mais dañuy fexe ba li rafet ci ñoom ñu génne ko. Léegi nag loolu li muy firndeel mooy seen cinéma fi mu réussir foofu la suñu cinéma échecgé.
Lompoñe.
Waaw, échecgé, parce que dëkk mu ne cinéma am ak musique am maanaam day refléter dëkk bi. Da nga wax américains yi loolu la réussir ba napp àddina bi.
Dëgg la.
Napp àddina bi ci cinéma.
Seen film moom
di projeté wu di la wan yoo xam ne yow da ngay jàpp ni pourtant tolluñu noonu.
Dëgg la.
Mais fexe nañ ba à travers cinéma ñu wane seen i ngànnaay, wane seen puissance. Ba seetaan film américain di ci bari loolu ngay jàngat. Inde tamit fexe nañ ba li ñuy sori sori ci àddina bi. Depuis des années ngay seetaan Inde, loolu la lay wan image jigéen bu rafet, góor bu am yërmande. Dafa dem ba fii sax boo bëggee sax ñun la mbëggeelu Inde ngay bëgg.
Dëgg la.
Te pourtant ëpp ñu ay valeur, man loolu laa gëm. Mais ñoom dañoo réussir ba organiser seen cinéma ci de telle sorte que Imposer ko àddina bi.
imposer ko àddina.
Léegi nag bu dee li saa fi may ànd ak laa comme un Marie-Louise, bu dee séeréer la tey mu jaayan dara loolu da bu dee séeréer la quoi, je ne sais pas.
Solu pulaar.
Je ne sais pas, mais am bu doon tey jii moom en tant que Miss, déjà Miss day représenter réewam. Moom tey jii li indo yi am fulla ak fayda ba jaay seen image ba mun ko toppandoo, moom à travers elle moom waroon na mën a jaay image am ba ñeneen di ko toppandoo feneen quoi. Mais pour man soxlawuñu woon pour man ñuy jëlee loo xam ne am na feneen di ñu ko indil. Dafa waroon fexe ba liñ baax la fii moom mu wane ko ba ñeneen di ko roy feneen. Ba boobaa loolu pour man mooy gën a safe.
Mel ni ni ñuy royee Sadio Mané.
Waaw, bien sûr, ah Sadio Mané. Imaginel modestie, humilité bi yu bari ba ci diine bi yëpp ñu koy jaay ci àddina bi, bu dugalee julli maanaam di ko jaay ci àddina bi, fier ci. Tey ji loolu moo ko yóbbu fu mu nekk. Te fu mu waxee na la bambali, maanaam waxam li ci ëpp bambali la lay delloo, parce que loolu tey ji fierté boobu tey ji pour man képp koo xam ne am nga tur yow noonu nga mën di jaay sa réew. Ñu ngi koy commencé di réussir, parce que boo xoolee tey ji les costumes africains ñoo gën a dox ci média africain yi.
Dëgg la.
Léegi dem na ba tubaab yi di sol ay costumes africains.
Américains yeeg ñëpp.
Di ko sol.
Même indien.
C'est-à-dire que pour man li nga bu xeebul sa nguur rek doon buur. Pour man Ñun li ñu am baax na, mais dañoo amul fullaay di ko wane wala di ko jaay. Am na benn film, bëgguma tudd film bi, mu ngi dox ci chaîne théâtre boobu quoi. Waaw, du ma ko defal publicité. Mais film bi, maanaam famille sénégalaise, je peux citer ça. Mais da ngay sentir ni mais li lay wan ak comportement femme bi, mais suñu jigéen ñëpp meluñu noonu aussi. Mais dañ lay wan benn jigéen bu soxor, noot jëkkër ji, mais faalewul lii bi, jaay kayitu kër gi. Maanaam tey ji mu dugg ci benn chaîne boo xam ne tubaab yee ko moom, léegi ñu ñuy seetaan feneen gis ni te ñun tuddee film bi mooy famille sénégalaise. Pourtant nos familles meluñu noonu quoi.
Waaw, dëgg la.
Des fois tamit bu ñuy def dara bëgg nañ mu dox, mais des fois di ci sóoraale te ñi ñuy xool feneen tamit baax na ci quoi. Mais am na image bi ñuy dégager, mais ñi féete yow ñu bari jàpp nañ ni Inde ni lañ mel parce que lii lañ wane. Ñun tey nañu am fulaay ba suñu yu baax aussi tamit ñu koy jaay à travers les films, mais aussi à travers la musique. Pour man tamit fulla ji Inde am moom la ñëpp war a am. Mais ñoom fii réussir, ñun foofu la ñu échecé quoi. Parce que ñun des fois boo ñuy seetaan dafa mel na ñun suñu lu bon lañ gën a mën a fësal que suñu lu baax quoi. Pourtant lu baax fii la ëppee de.
Dëgg la, dëgg la Omar bunu Xataab, li nga wax dëgg la, Salim wax dëgg la aussi côté solo bi. Mais man Marie-Louise gis naa mu sol solu cosaan. Xëy na comme li ma wax sànq la mooy te loolu defe naa ñi koy dëggal dina bari, mooy que ne Indu Yàlla daf leen may. Yàlla dafa may Indu yi, Indu dafa am bayre boo xamante ne moo ci nekk, du ci Sénégal rek mais ci àddina bi wërngal këpp, fépp fu jeetaay nekk nga gis feccikatu Indo wala affaire Indo, da ngay gis nit ñi bu ñuy réagir duñ ko tey. Te loolu moom moo feeñ ci li nga xamante ne ni moo di solu Marie-Louise bi, parce que am na ñu ko fi yàgg a sol tamit, mais xëy na moom ni mu ko solee daf ko defee na ko Indo yi di defee, moo tax xëy na mu am doole bi mu am nii bi di.
Li nga andeeti amati na solo trop trop. Damay ñëw ci Omar ak Sall, li ñu wax rek, man d'accord maa ñoom liñ ne Marie-Louise Diaw, le fait que mu sol solu indo bi waru ko woon sol, dafa waroon valoriser li nga xam ne moom moo di aadaam.
Bàyyi ko mu yeggale.
Ah, loolu ngeen wax. Ah, li ma wax ngeen wax rek. Le fait que mu sol aadam léegi lu ngeen sañoon moom valoriser li nga xam moom moo di aadaam, loolu ngeen wax wala?
Waaw.
Ah Waaw, man ma ne leen d'accord ma ci.
waaw, loolu.
Parce que des fois nit ki di nga am benn rêve boo xam ne wala di nga am benn cofe boo xam ne ci nit ki.
Cosaanu maamu jàmbur.
Non, parce que xam nga dama la ko Marie-Louise Diaw dafa njëkk a sol aadaam. Il faut ngeen xam loolu. Mais lim sol pulaar bi sol na ko.
Waaw, mais
Mais déglu ma, mais loolu bokkul ci affaire sénégalaise.
Daa suul maamam.
Mais Inde bu ko suulee, sénégalaise ñoo ko suul. Mais Inde bu ko suulee, sénégalaise ñoo ko bëgg a suul, mais pas Marie-Louise Diaw. Marie-Louise Diaw dafa sol li nga xam ne moom la bëgg. Loolu la yàgg a rêvé depuis bi muy nekk xale. Moom dafa wax ne carrément man ñaan naa Yàlla ëllëg bu muy am jëkkër, samay sañse ma solu indo. Loolu pour man dara nekku ci, parce que moom li nga xam moom moo di aadaam sol na ko. Bu ñëwee ci sa thème bi yow kii Fatou, ci film indo yi ngay wax, man indo fi ma leen nawee mooy seen sëyin. Des fois di nga gis film indo yoo xam ne en général rare.
Neel ci film.
Dax ñu
Am na ci film, am na ci réalité.
seen Sëyin.
Dax ñu sëy suñu.
Non, mosu ñoo dàq sëy ñun sénégalais, kenn dàq leen sëy si monde bi.
Man xam naa leen.
Kenn dàq ñu sëy ñun ci monde bi, mais
Waaye saa di yeggale foofu, ma ñëw ci saa na mu xamee indo yi dina ko leeral sénégalais yi ak la muy xool ci indo yi di ko gis te di yeggalil ba pare.
Des fois nga gis yenn film indo yoo xam ne jeeg bi sëy si kër gi, comportement bi muy sëyee ak comportement bi muy am envers boof kiyam yi, famille bi nga gis dafay nekk loo xam dafay xaw a méngoog suñu bës. Parce que ñun tey ji bu ñu sëyjee kër famille, rôle bu ñu fay joxee ñoom rôle boobu la ñuy joxe, respect bi ñuy jox suñu belle-mère ak genre ñun rôle ñoom tam rôle boobu la ñuy joxe. Mais rarement ngay gis indo, film indo boo xam ne di nga gis ndaw si ak waa ji dëkk seen appartement.
Ba pare am seen aada.
Ñoom en général seen biir kër famille la ñuy sëy, mu nekk loo xam ne man dama ko bëgg daal ni ñuy sëy ak seen i borom kër, respect bi ñu leen di jox, man j'aime beaucoup.
Gis nga Fatou, am na benn film boo xam ne ma ko doon seetaan, bi ma koy seetaan, bi muy sëy si moom, bi mu ñëwee ba dugg ci kër gi, bi mu dugg see ci kër gi, bi muy dugg see ci kër gi, bi mu sànnee, bi muy tegee tànkam rek dafa dajeeg muus. Loolu dafa muy porte malheur, muy loo xam ne porte malheur am la. Voilà, muy loo xam ne ci film la. Waaw, bu baax sax.
Waaw.
Ñu dem.
Waaw, macha Am na solo suka Mbaye, waaye sénégalais yi Sénégalais nañu laaj saa groupe ba muy nekk ak la muy gis ci groupe bi, nañ ko laaj saa njóogu.
Macha Allah, nice na. immature rek ba tey.
Ndax am na lu tax muy insister ci groupe
Moo ko xam.
Yow boo bëggee mën naa laa dugal ci
boobu noonu. Man kay bëgg naa nga dugal ma, waaye nga leeral sénégalais yi lan ngay xool ci groupe bi.
Indo boo ñëwee nga waxal ko sa bopp.
Boo ñëwee nga waxal sa bopp la nga xew ca groupe ba.
Waaw, di
Te dañuy envoyé ay audio di làkk ay indo. Léeg-léeg ma envoyé leen audio ne leen li nga di wax dara laa ci xamul.
Ah waaw, macha Allah rek, di féliciter Sénégalais yi nga xam ne aussi ñu ngi yëngatu ci milieu indo pendant des années, ba nga xamante ne ku jóg rek bëgg a nekk indophile, milieu indophile. Kon gàcce ngalaama laa leen a wax, ndax milieu bu rafet la, bu taaru la, bu neex.